Bu baax sama carrière.
Jaajëf.
Parce bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Jaajëf. Macha Allah, loolu am na solo. Kooku champion bu mag la. Nga ni. Macha Allah, mbokk yi, loolu am na solo. Xam nga maa wax ñu tijji sa micro bi, waaye ci tëj ko lañ jëm, parce que doo way nànk. Mbokk yi, suñu frère, suñu benn mbokku taalibe boo xamante ni ci làmb la nekk, ñu koy wax Bébé Saloum, dafa tëdd feebar. Bi ñuy tàmbali, suñu xel moo fattu. Ñun njabootu làmb yëpp ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yëkkati ko ci barki yonent bi. Caatu puyol bi moo ma ko fàttali, merci. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yëkkati ko ci barki Muhammadu Rasulullah. Yàlla bu kenn tëdd, Yàlla na ñëpp jóg te kenn bañ a tëdd ci barki Muhammad. Amul problème, man damay entraîné. Ah, Zarko moo ma kal def, nañ dem, nañ dem. Zarko kal la, man da daf ma kal, ma résister. Kañ dem alma fii moom waa Neweli ñoo ma yor, man Neweli ñoo may jox glace yu mool am alanda bopp si ndax tous Salif Sakho dubale say baayam. Mbokk yi, dañuy dem tuuti ñu waxtaan ci combat bi, parce que yeneen ñaari combat yi ci topp ñooñu bugguma leen a teel a libéré, loolu dafa neex. Sa Thiès moom ak Zarko, mbokk yi, ñoo war a daje le 22. Salif Sakho, nuyu naa la. Micro Sa Thiès. Non, bàyyil, mi ngi ñëw. Waaw, yaa ngi fa, ñëwal, dugg nga, dugg nga. Waaw, sa son baax na, Salif.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiital ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaar la àjjana. Ñi tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen. Ñi caa féete ginnaaw, Yàlla nañ caa féete kanam. Di ñaan Yàlla jàmm ci mim réew, di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, li ko dalee Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Thiénaba, Yoff, Sidna Limam dëkk bu tell boobu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu aussi sama sëriñ Cheikh Abdou Karim bu Falilu, di nuyu aussi sa njax ma, di nuyu waajuram bu baax bi nga xamante ni mooy sëñ Modou Kara Mbacké bu Falilu, di nuyu nag ñi ma fekk ñëpp, ñu sama mbokk mbër yi, di nuyu promoteur bi, di nuyu waaleel sponsor am yi nga xamante ni moom lañ leen solal. Waaw, di nuyu ñu fi nekk ñëpp nag, Sénégal, monde entier. Waaw, li ci des nag ñu bàyyi bi ci kanam, di ñaan Yàlla rek ndam.
Macha Allah.
Wasalaam.
Zarko, ñu ngi lay nuyu.
Yeah, salaamaaleykum Mamadou. Ñu ngi lay fay, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu sponsor yi, di nuyu suma rax papa, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi fii ak ñi ñuy seetaan aussi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokku Haalpulaar yi. Onon bandiraɓe Haalpulaar en, min heeɓi ñalande le 22, ñagane men Allah dokka men victoire belɗo e dow cukalel ngel mbo heewi haala ha ɓurti. Di nuyu sama mbokku njaago yi, sama mbokku séeréer yi, bambara yi, ñëpp, bépp xeet boo xamante ni mi ngi zone 7B de Grand Yoff rek, ñu ngi lay nuyu, di sàkk si yow ñaan.
Anamu
Di nuyu aussi tamit sama mbokku lébu yi, fukki penc yeeg ñaar yi, di leen woo ci bés bi, cëddeem yàq jëf nguy salaan xor mbot, di woo ñëpp ci bés bi, bàyyiwuñu kenn, Ndakaaru bàyyiwuñu kenn.
dañuy nuyoo.
Di kontaan ci dukan bu baax a baax. Sama raq mi ngi may yóbbante ci moom, papa nee na dafa xam daf ko fàtte, mais dukan xam nga moom xam na lépp, moom xam na fi ñu ko féete quoi, moom li ñu ko yéene xam na ko. Donc di wax comment dirais-je, Badara Kebe, ñu ngi koy xaar aussi moom tamit ci bés bi. Képp kuy waa doomu Grand Yoff rek, Bour Gueweul, Bour Gueweul, Bour Gueweul, yaa ngi may dégg?
Incha Allah. Waaw, mi ngi lay dégg, yorul micro.
Képp koo xamante ni da ngay ne doomu Grand Yoff nga, deret Grand Yoff mi ngi daw sa yaram, ñu ngi lay woo ci làmb ji, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax, fexe ba làmb ji taaru, jàppal ñu ay billets, muy man, muy sama rax, muy bépp mbër boo xam ne mi ngi jóge Ndakaaru.
Non, bu ko jox, teel.
Di nuyu aussi tamit toute la presse qui est là, di nuyu ñiy seetaan aussi, di nuyu suñu fàttaliku laa ko mën a waxee, suñu fàttaliku.
Macha Allah, macha Allah.
Di nuyu aussi tamit les hommes de tenue, les hommes de tenue aussi, police, ñu ngi leen di nuyu, di leen gën a masawuwaat.
Waaw, la police nationale.
Nañu xam ne ñun ñoom seen njaboot lañu, ñi fi nekk ñëpp ñoom ñoo leen, ñoom ñoo nu njaboote, ñoom ñoo fi toog, moo tax lii mën a am. Kon nañ ko rafetal rek, ñu xam ne seen njaboot la ñuy aar. Bàyyiwuñu kenn, woykat yeeg journalistes yi, waa CNG aussi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Le promoteur Baye, sponsor bi ma sol aussi, xuloo naa bay bëgg a dee, mais sponsor bi nu mu tudd sax, sunu bet, waaw, Sunu bet, waaw, noonu nga ko waxee.
Sunu bet, sunu bet. Waaw, mooy kër gu mag.
Buur géwél, sama géwél.
Waaw.
Ñëpp bàyyiwuñu kenn, sama genn wàll nag, sama xarit Uba, Cheikh Uba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di gën a féddaliwaat suñu kóllëre ak yéen. Jaa ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo mbokk yi. Combat bi moo war a am le 22 juin ci arène nationale. Zarko ak Sa Thiès ñoo koy bëree. Defoon ngeen jàkkaarloo bu njëkk fii ci la 2STV, àddina seetaan leen. Alors fi ñu toll, nous sommes à une semaine du combat. Zarko, naka état d'esprit bi?
Sawaay ma ne ko mu ngi sëqat de, xanaa kaani bee ko jàpp kay.
Waaw, wuy ma, naka état d'esprit bi, naka bopp bi?
Waaye Modou Mbaye, yow doo xool xanaa? Ah, doo xool man état d'esprit.
Coupé soxna si léegi. Acca, jërëjëf, kontaan nañ ci yow Mbaye ak Loum. Ñu ngi ñëwaat léegi. Zarko, nga ni xanaa duma lan?
Dime. Tú no miras o qué, fils de tigre. Muchos saludos, ¿vale? Hermano, estoy muy contento porque tú vuelves aquí para luchar, ¿vale? Porque hay muchos niños que están siguiéndote para ver en tu camino, ¿vale? Estoy muy contento por ti.
Ñun yooyu sa yi ngay def gondiwuñu, ñun sa yi ngay def gondiwuñu.
Non, moom xam na, man xam naa.
Waa léegi état d'esprit Dafa mel ni yow ça va.
Mais dama ne la Modou Mbaye. Non, I'm good. I'm good, bro.
Ah?
I'm good.
Yaa ngi baax.
I'm good.
Salif, naka bopp bi, naka état d'esprit bi?
Waaw, ñun nag pare nañu. Bis ba la ñuy xaar, Yàlla defal ñu lu ñu bëgg, ñu dem seeti leneen.
Yaa ngi nelaw.
Beneen bi ci des nag, maa ngi nuyuwaale Jaw Marsa Sam, ndax suñu kilifa la, suñu xarit la. Andaw Moussa Fall, Pape Maam, moom dañ ko mis sama gémmiñ, moo tax mënoo ci xuus.
Macha Allah.
Mais sama xel dal na, sama yaram tranquille. Waaw, xam naa yoon bi may jaar, xam naa fi nga xamante ni ak a yomb.
Xaaral rek nag, jamono bii sa régime da nga ko changé, sa lekk wala?
Non, man nag ama problème yooyu, mais l'essentiel daal maa ngi ci sama làmb. Lépp loo xamante ni bi ci entraînement bi, ci lekk bi, ci moral bi, ci mental bi, waaw, pare nañ daal, amuñu ci benn stress.
Am nga docteur bu lay seet?
Non, maa ngi ci jàmm nag, man kay médecin. Bu ñu paree kay nam ko dem médecin, waaye man dew ma, maa ngi fii, waaw.
Zarko, alors combat bi da nga naka préparation bi, da nga beru wala naka la demee?
Modou Mbaye. Seydou, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Ak ñoom Palaay imprimerie. Ousmane si Getzner, ah.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Angel Fall.
Waaw, ñu dem. Waaw, ñu dem. Ñëwal ci man.
Lamine Ba. Ñoom I Dramé.
Waaw, ñëwal ci man waay.
Moustapha Borom Sim, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Omar Ngala, Basirou Samb.
Sénégal ñoo ñuy seetaan da ngay wax fi ay tour nii rek.
Commissaire u Grand Yoff bi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, commissaire u Grand Yoff bi.
Waaw.
Ñun waa Grand Yoff ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Président fans club aussi bu Zarko Baye Gile, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak waa zone 7B, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax.
Alors change préparation combat bi nu mu demee?
Moon Mbaye, ñun yow xanaa déggoo lu ma la wax wala déggoo anglais, ma wax la ko si pël.
Non, waxal rek, ñu ngi lay, parce que Sénégal ñoo ñuy seetaan, dañ bëgg a xam.
Boy mbimami min mi gayni.
Ah.
Ko min woni bakan sa jagi mi jagat, sa jagani mi jagat, sa ari mi arat, sa arani mi arat badam simi yetteme ma yo sehilaɓe foof jaltu.
Mo.
Haala ka gasi boy, xanaa doo xool.
Sénégal ñoo lay seetaan, waxal lu ñu mën a dégg.
Waaw, nice nice.
Zarko, li nga wax ni mooy lan?
Nga ni?
Li nga wax ni wax ko ci wolof.
Xaaral ngay bàyyi bu demee gàlle mu wax.
Waaw, mais ñun ñuy seetaan.
Pël yi fa nekk.
Alors.
Ñi ñuy seetaan seen problème la, nañ ko lijjanti. Maa ngi koy wax.
Nañ ko lijjanti. Amul benn problème. Tey da ngaa yaru la la.
Man?
Ah.
Non, man Modou Mbaye, man nii laa musa mel, man Baye Fall laa.
Waa, changé nga tey ah.
Dama ne la man Baye Fall laa. Baye Fall laa aqed Baye Fall. Yeah.
Am na lu bees loo xamante ni ñi ngi koy waajal léegi léegi nii fii ñu toog ci la 2STV, mbokk yi, ci diggante Zarko ak Sa Thiès. Dañuy dem ci beneen jàkkaarloo rek, ñaar yii nii ñu écoulé ñaar yi, ndax loolu dama ko namm. Su ko defee da ngay dugalaale Double Moteur ak Ñang Baalo, ñu ñëw ñu waxtaan. Demal Momo. Ñëwal gaam.